Musiba naaru laay moo xew foofee ci diwaanu Médina Yoro Foulah. Benn xale bu tooy xepp lañu fekk ci benn fosse septique mu ñàkk bakkanam, di mbir mi nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Ñoom askan wa ci ginnaaw bi nga xamee ni gis nañu mbir moomee, ca la ñu alerté ñi nga xam ne ñooy takk der ya. Ñoom takk der ya ba ñëwee ca bërëb ba nag, daal nañuy génnee liir ba, daal di ko yóbbu foofee ca lopitaan ngir mën a def autopsie, xool ca dëgg-dëgg ndax xale boobee dafa génn àdduna ñu sànni ko wala boog dañ koo rey sànni ko ci biir fosse boobee, di mbir mi nga xam ne doy na waar. Askan Médina Yoro Foulah daal yeewoo ci njàqarek tiis, ba tax na nag ñoom alkaati yi ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam nag circonstances yi nga xam ne moo génnee xale bi àdduna. Ñoom alkaati yi fas yéenee wër yaayu liir ba ak ki nga xam ne moom mooy baay ba fa ci ginnaaw bi nga xamee daal nee nañ dinañu xar seen tànk tubay ngir indi ci ay leeral. Naka noonu ca diwaanu Podor, ñu gis ni rek lu doy waar moo fa xew. Askan wa yeewoo njàqarek tiis ci ginnaaw bi nga xamee daal dañoo fekk ab soxna soo xam ne nee nañu rek toll na ci lu toll ci 50 at daal, mu ngi ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Moom soxna soosee daal ña ngi ko fekk foofee ca dex giñ naan duwee, mu daal di ñàkk bakkanam bay fee ca ndox ma. Ca noonee sax lañ ko daal di jëlee ci ndox moomee, daal di ko yóbbu foofee ca morgue ba. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nag ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a koo jëmale ci mbir moomee, waaye nag li leen gën a ñor mooy jéem a xam li nga xam ne moom mooy soxna soosee mooy kan ak li nga xam ne moom moo ko génnee àdduna ca dëgg-dëgg. Ba tax na ab l'enquête ñu daal di koy ubbi jëmale ko ci mbir moomee. Sapeur pompier nag daal dinay ñëw rek daal di def liggéeyam ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom askan wa daal dinañ leen di woo. Ca diwaanu Pikine, ñaari bisu tata ñoo doon course rek ba juróom-ñeenti doomu aadama am ci ay gaañu gaañu yu metti ci ab l'accident boo xam ne ma nga amee foofee ca diwaanu Pikine, ci ñaari bisu tata yoo xam ne daal nee nañu dañoo yeboon client ba fees. Ca noonee sax lañ doon course course bu metti. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci seede yi, ñu ni ñaari chauffeur ya daal ku ci nekk ci ñoom rek da doon njëkkante ay client, waaye nag na mu mujjee rek di ab musiba ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nee nañu rek dañoo mbëkkante ba juróom-ñeenti doomu aadama am ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñooñee nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu nag daal nañ leen yóbbu foofee ca bërëbu fajukaay ya. Ca noonee sax alkaati yi daal di ñëw ca bërëb ba ngir mën a rek ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy chauffeur bi seet ak daal nañ leen dëj foofee ca benn bërëb ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñu ngi leen di duut baaraamu tuuma. Musiba naaru laay xewee foofee nag ca plage Cité des Nations Unies, sortie boo xam ne ay xale ñoo ko organisé woon foofee ci Cité des Nations Unies ca diwaanu Ndakaaru. Ñu ni juróom-ñetti doomu aadama daal di réer ci ndox mi mër ci. Noonee sax la ñenn ci maître nageur yi daw jëm leen a wàllu, waaye nag ñett ca ñoom nag daal dinañ leen génnee, waaye nag ñeneen ña nag nee nañu mër ànd ak ndox ma ba léegi ñu leen di wër. Muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Sapeur pompier nag woo nañ leen ba ñu daw ci bërëb boobee ngir jéem leen a wàllu, waaye nag ñoom alkaati yi daal di dem ci bërëb boobee ngir mën a def seen constatation d'usage, ngir mën a nag xam ca dëgg-dëgg mbir mi lu ko sabab. Leneen li ni fàng ci ëttu yëglekaay yi di examen yi nga xam ni moom la ñu dëgmal ak élèves yi nga xam ne daal nee nañu rek dañoo defub jéye ci ginnaaw bi nga xamee ne dañoo dajji bureau proviseur ba ngir sàcc ay document. Ci noonee sax ñu ne ay information yu jëm ci wàllum composition lañ doon wut ñoom élèves yooyee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal loolee am na, ci la ñu daal di constaté mbir ma nag, ci la ñu ubbee ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee nga xam ne daal nee nañu moom la picc yi di sabee ku ne yey yàbbi ca mu rek li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum njuuj njaaj jëm nag ci njàng ak njàngale. Waaye rek ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati di njorti ne rek ñenn ci copier daal xale yi yóbbaale nañ ko, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ca bërëbu jàngalekaay ya daal amuñu lenn loo xam ne ay leeral la yoo xam ne jëmale nañ ko ci mbir mi. Te diwaanu Thiès, mbir mu doy waar te xoromu moo am, di mbir mi nga xam daal nee nañu waa ji dafa njuum ci adresse ya. Ci diwaanu Thiès, benn waa joo xam dañ koo bett muy sàcc benn moto Jakarta bi nga xam ne daal dafa gaare woon ci benn buntu kër. Ci ginnaaw bi nga xamee dañ koo bett ca bërëb ba, amatul lu muy wax lu dul nag ànd ak takk der ya foofee ca ndungu siin. Waaye nag ci kanamu àttekat ya, moom waaja la mu wax rek moom mooy dafa juum ci adresse ba. Loolee nga xam ne moom la wax nag, nee nañu rek duggul ci nopp tribunal ba. Ba tax na nag moom waaja liñ koy toppee rek moom wàllum càcc. Ci noonee lañ ko àtte nag ba tëj ko 2 weeru kaso yoo xam daf koy tëdd foofee ca ndungu siin. Keneen kuy dem ca ndungu siin di benn tailleur boo xam ne nee nañu rek daa sàkku benn xale bu ndaw boo xam ne 6 at dong la am. Ba tax na nag ci ginnaaw noonee lañ ko teg loxo. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der ya nag daal dinañ koy déglu ci ay audience yi nga xam ne daal amal nañ ko, waaye nag yeneen i seede yoo xam ne déglu nañ leen, ñooñee ñëpp yiy yàbbi ci mbir moomee daal di taqal tailleur bi ba mu ne répp. Kookee nga xam ne moom mooy tailleur ba nag, la mu mujjee wax rek dafa doy waar, muy seytaane ko ci dugal. Tribunal ba nag nee nañu rek dinañu indi leneen li nga xam ne moom moo jëm ci dossier boobee. Ba tax na nag ñu dàqandi ko ba beneen yoon, waaye nag loolee nga xam ni moom moo xew ca bërëb boobee daal jurub coow ba ñëpp di yey di ci yàbbi. Diwaanu Caaray, benn auxiliaire gendarme la ñu teg loxo ba mu janook àttekat ya, di ab auxiliaire gendarme boo xam ne daal nee nañu rek li nga xam ne moom lañ ko doon toppee moom mooy wàllum njuuj njaaj ci xaalis bu takk boo xam ne daal moom waaja weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, moom waaja nag dafa yoroon xaalisu jàmbur, ca noonee la ko luubal. Moom waajoojee ci ginnaaw bi mu luubalee xaalis boobee daal, li mu wax rek moom mooy yaayam dafa feebaroon ba yegg ci lool te mënu ko woon a seetaan, moo tax mu jël xaalis boobee jëm ko cee fajee.
Waaye nag loolee nga xam ne moom lay ay kàddu, ñoom attekat yi dañ koo faxas teg ko nee ba xamal ko ni rek yow mii di ab takk der yaak ab civil yam ci ginnaaw bi nga xamee ni daal def nga ab ñaawteef. Ba tax na nag moom waajoojee daal dinañ ko yóbbu foofee ca nungu siin. Geneenug waay goo xam ne nee nañ ko trawlis, moom it yóbbu ko ci nungu siin. Waaja 20 million ak 2 la luubal daal di ni mër. Alkaati yi di ko wër ci noonee ñu ni loolee sax mi ngi aju ci ab njuuj njaaj ak wuruj joo xam ne daal toll na ci 20 million ak 2 yoo xam ne daal moom waaja da ko wuruj. Waaye nag waaja yemu ca, dafa masque wu ba mel ni jigéen ngir mën a réeral alkaati yi. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der ya nag seen xarañteef mujj koo teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal moom waaja jéem na leen a réeral. Waaye nag moom waajoojee jéem nañ koo wër ba sonn, mujjantal ga nag identifié nañ ko ba daal di koy teg loxo, yóbbu ko fu fecc ca ndungu siin. Li nga xam ne moom la def rek moom mooy njuuj njaaj ak wuruj ci ab njaay ak njënd goo xam ne la. Waaye nag li nga xam ne moom la def rek moom mooy ay doomu aadama yu bëri yoo xam ne daal nax na leen yóbbu seeni koppor. Loole lépp bañ ko xaymaa toll ci 20 million ak 2. Ba tax na nag ñoom alkaati ya nag fas yéene ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee mbir ngir mën a xam nag ñeneen ñan la nax moom waa joojee. Ca diwaanu Géejawaay, soxna si am 21 at daal teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne ab l'enquête la ñu ubbi woon jëmale ko ci ëmb ak yàq biir boo xam ne daal moom soxna sa doon na ca jublu. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ëmb na ba am 6 weer, moom soxna soosee nee nañu ci ndimbalu faram la daal di jëlee ay garab yoo xam ne daal nee nañu moo yàq ëmb ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne dem na foofee ci hôpital Roi Baudouin daal la ñu gis ni rek xale ba moom daal dinay génn àdduna, muy doom ju jigéen joo xam ne daal mujjut a gis biti. Waaye nag ñoom alkaati yi daal di jot ci dossier boobee, ubbi ci ab l'enquête ngir mën a xam nag ñan ak ñan la seen loxo taq ci mbir moomee. Suñu sukkandikoo ci soxna si daal, garab googee daal mën ko jëndee ci TikTok ci ginnaaw bi nga xamee ni faram ba jox na ko 50 000 ni ko na ëmb bi yàqu. Ñoom alkaati yi liggéey liggéey bu am solo ci diwaanu Touba ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo 358 doomu aadama yoo xam ne ñoom ñëpp liñ leen doon toppee nag mooy ay mbir yu fasantikoo. Gendarmerie bu Touba nag daal di dressé bilan bu am solo ci opération bi nga xam ne daal dinañ koy def, toll ci 358 personnes yoo xam ne daal jàpp nañ leen ci ay infraction yu bokkul. Ñoom alkaati yi nag daal dinañ jàpp rek naka noonu lu toll ci 12,3 kilogrammes loo xam ne lépp ay seneebar la. Waaye nag yeneen i ngànnaay yoo xam ne daal lu ci mel ni ay paaka jàpp, rax ci dolli 207 kilogrammes yoo xam ne nee nañu ndawal bu baaxul la te képp ku ko jëfandikoo mën na cee loru. Opération boobee alkaati yu ubbi ko nag ngir mën a xeex lépp lu jëm ci wàllum seneebar ak yeneen i ñaawteef yu ni mel. Waaye nag li leen gën a yitteel di réseau def katu ñaawteef yi nga xam ne daal ñu ngay yëngu ci bërëb boobee. Ci diwaanu Mauritanie, ay sénégalais nekk ci guddi gu bët setagul toll ci 40 yoo xam ne daal jàpp nañ leen lool ak léegi mi ngi toll ci 15 weer. Ñoom nekk liñ leen doon toppee rek moom mooy dañoo duggoon ci gaalu looce yi fas yéene dem bitim réew, muy 40 doomu aadama yoo xam ne ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Waaye nag ña nga yàgg foofe ca kaso yo ba weesu lool. Ñoom ñooñee nag di doomu Sénégal nekk ci guddi gu bët setagul, ba tax na ne ONG ya moom di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay réew bi ñu ñëw wallu si seen doom yi nga xam ne ñi ngi foofee ca réew Mauritanie, te ñoom ñooñee kat seen situation doy na waar ba weesu lool. Leneen li doy waar ba weesu lool di ab càcc goo xam ne amal nañ ko foofee ca Ndakaaru, ñu ci doon tudd benn magistrat. Waaye nag mbir moomee nag du mbir mu yomb ci ginnaaw bi nga xamee ne ma nga xewee foofee ca capital ba da Ndakaaru. 25 million la ñu jàppee ay xale yu ndaw yoo xam ne seen at matul dara. Ca noonee sax la benn xale ca ñoom ni rek xaalis boobee xaalisu baayam la, te baay boobee nag di ab magistrat. Ba ñu demee ba ca enquête ba ca biir la ñu gis ne rek ñoom ñooñee dañoo lëkkaloo sàcc lu toll ci 100 million ci suñuy koppar ba jënd ci ab oto, fas yéene waxaale beneenub oto. Ca noonee sax lañ leen teg loxo ba yóbbu leen foofee ca ndungu sin. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Ñoom takk der yi ubbi ab l'enquête ngir mën a xam ñeneen ak ñan la seen loxo takk ci mbir moomee ak 75 millions yi des fu mu dugg. Ñoom ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo toll ci ñeenti doomu aadama yoo xam ne ñoom ñëpp ay élèves lañu daal, kenn weddiwul liñ lay tuumaal. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew rek mooy genn wàllu xaalis boobee bu ñu sukkandikoo ci ñoom daal daal nañ koy jëfandikoo. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag xar nañ seen tànk tuubay ubbi ab l'enquête ngir mën a indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Donc mi ngi noonu, xam naa ni suñu jugee ci suñu revue de presse rek dañuy jàll suñu actualité des faits divers. Laata loolu nag ñuy nuyu ñëpp. Bigué Diaw, kooku suñu fidèle la, suñu xarit la, mi ngi ci diwaanu Sébikotane. Kontaan nañ ci yow Bigué, nuyu nañ la, nuyu Sébikotane yëpp ak li ko wër.
Bigué moo ñu teewal foofee ca diwaanu Sébikotane. Yelli Fall duñ ko fàtte, Yelli waalo waalo bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama doom baay. Noonu sax laay nuyoo Pape Cissé, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop depuis Gambie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk gañ Banjul. Du ma génn Banjul, dinaa nuyu nga xam ne moom mooy Omar Ndiaye, moom it mi ngi ñuy dégloo ba Banjul, kontaan nañu trop. How are you? Pape Jara ca diwaanu Banjul la ñuy dégloo, waaye nag Abdoulaye Thiam moom it mu ñuy dégloo ca diwaanu Banjul, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ni caw ca diwaanu Espagne, nuyu ki nga xam ne mooy NSA Adoua Njaga Mbuub depuis Italie, ma koy nuyu. Du ma génn Italie, nuyu ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop, moom it ma nga ca diwaanu Italie. Ñoom ñooñu fa teewal, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Italie. Serigne ñaa bëgg maafe, ma lay nuyu bu baax a baax. Xaadim Diop du ma fàtte, Xemes Jonno Xemes, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Omar Ndaw. Noonu sax laay nuyoo Mourtala Diaw, Mor Ndiaye, Alaaji Sall du ma ko fàtte, waaye nag Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, mention spéciale, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. El Hadji Brahma Sakho également ñu koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, moom it ci kër gi la bokk. Malick Sy Seddo Sebbe la ñuy dégloo ca diwaanu Matam, ñu koy nuyu, moo ñu teewal foofee ca diwaanu Matam. Malick, naka mu naka activité yi? Paco Diaz ca Bilbao, moom it moo ñu teewal foofee ca bërëb ba, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu mbokk Bilbao yëpp. Ami Diallo duñ ko fàtte, xel dem ci Tafa Ndiaye. Noonu sax lay nuyu Alate English Club, waaye nag di nuyu Alma Gueye, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimzaat, moom it moo ñu nekkal ca depuis ca diwaanu Nimzaat, nuyu ko, nuyu mbokk Mauritanie yëpp. Ndey Balla Ndiaye ca diwaanu Kaolack la ñuy représenté. Ndey Balla, bonjour, comment ça va? Naka Kaolack? Moom moo ñu teewal ci diwaan boobu, ñu koy nuyu bu baax a baax, nuyu Mohamed le prophète. Waaye nag Abdoul Samad Ndiaye mi ngi ñuy dégloo, Abdoul Samad Ndiaye mi ngi ñuy dégloo Paris, moom France la ñuy dégloo, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk France yëpp, di ko jaajëfal moom Abdou Samad. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, Seydou Ba ma ko fàtte, Diaspora Live Jolof ci kër gi la ñu bokk. Oustaz Medoune Diop ci diwaanu Brésil lañ koy fekk, mooy Oustaz Diaspora. Omar Ndiaye duñ ko fàtte, Wali Ndiaye, Awa Ndaw duñ ko fàtte, Pape Djibril Fall ca diwaanu Kébémer. Pape Djibril, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokku Kébémer yëpp. Maam Góor Diagne bëgg maafe, Ousseynou Gueye ma koy nuyu, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala maa ngi lay nuyu. Awa Diouf duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Awa, naka journée bi? Bonjour Awa. Ali soirée ma koy nuyu. Ngañ Jaxumpa, moom mooy Bawol Bawol, Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu Kër Basin. Noonu sax laay nuyu Amady Dieye, nuyu Ndeene Massayer Ndiaye duñ ko fàtte, waaye nag Oussou Marquinhos, di nuyu tamit Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maafe. Seydina Omar, ça va? Naka suba si? Ba lépp jàmm rek? Non, yow moom yaa bëgg maafe ak c'est bon. Angélique Rama Loppi duñ ko fàtte, ñu koy nuyu bu baax a baax, Angélique Rama, merci beaucoup. Tajawu Sixaar, Ivan Cavolo naka noonu ñu koy nuyu, nuyu Dalzu Sow, Ibrahima Khalil Dia ñu koy nuyu, Gas Ndoy depuis Ndoy et frère depuis Mboro, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Ko bëgg tabax bu dëgër, waaw waaw, Jóob rek moo wóor. Ndoy et frère, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen encouragé, ñoom ñi ngi ci diwaanu Mboro. Donc noonu sax laay nuyu Maysa Diop, nuyu Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàttee, Mor Yacine Diouf également ma koy nuyu, nuyu Dame Guèye, Fallou Jéemi Boy Joola, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu mbokk Italie yëpp. Noonu sax laa leen di ñaanale jàmm. Abdou Jeeju duñ ko fàtte, moom it may nuyu Hortense Ndione, moom it ci kër gi la bokk. Chela mi ngi ci diwaanu Mboro la ñuy dégloo, di ko nuyu, di nuyu mbokk Daaru Xuddoos yëpp. Lii nag mbir mu doy waar la, di li nga xam ne nag wàllum yàqataan la. Ku ne xam na ni réewum Sénégal fi ne nii li ñuy tudd mbir mi dafa bëri lool, te lu ci ëpp nag ay magum jëmm la yoo xam ne dañuy yegg ci ay xale yoo xam ne seen at matul dara. Ba tax na nag foofee ca commissariat bu Géejawaay ñu gis fa nag mbir moo xam ni en tout cas doy na waar, ndax Mor El Tailleur la, moom ci boppam daal dinañ koy dëj ci benn place foofee nag ci commissariat bu Géejawaay. Liñ ko doon toppee rek moom mooy dafa jël baaraamam dugal ko ci awra xale boo xam ne ay atam matul dara. Xale bi nag 6 at dong la am. Moom ci boppam nag moom la waaj a def li muy def. Dee Mbay mooy bàyyu xale bi, moom ci boppam dafa tuumaal ki nga xam ni moom mooy waa ji di Mor L, ni rek dafa yàqataan doomam. Doom joojee am 6 at, du woyoo ci turu S Mbay. Moom S Mbay daal dinañ koy rek def lu ñaaw ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nee nañu Ki nga xam ni moom mooy papa ji, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom di Dee Mbay, nee na ki nga xam ni moom mooy xale bi daa yuuxu yuuxu bu metti, mu laaj ko lu xew. Xale bi daal la jékki-jékki rek dégg ko mu yuuxu ci duus bi yuuxu bu metti. Waaye nag bi nga xamee ne laaj nañ ko moom ci boppam, xale bi dafa wane fi nga xam ne foofu lay sawee, ni Mor L mi nga xam ne tailleur la, mi ngi dëkk foofee, mi ngi liggéeyee ci wet gi, dend ak restaurant bi nga xam ni moom la yaayu xale bi di jaayee, moom moo ko def. Noonu la xale bi wax. Ci noonee ñu ni mi ngi jege rek benn centre commercial bi nga xam ne mi ngi foofee ca diwaanu Pikine. Dee Mbay moom ci boppam nee na ci biir plaintam ni ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal di Mor L, moom ci boppam nangu woon na ni moom moo def mbir moomee, ndax lors jamono ji nga xam ne dañ koo convoqué, moom ci boppam daal nañ koy déglu. Mor mi nga xam ni mooy Mor L, li mu mujjee wax rek moom mooy seytaane la, seytaane daal moo ko ci dugal. Waaye nag weddiwul dara ci li nga xam ni moom lañ koy tuumaal. Muy mbir mi doy waar nag. En tout cas xale bi daal da ko daa wéet ak xale bi ci douche bi. Xam nga xale bi yaayam day jaay ci wet gi, ñoom ñaar daanaka ñoo dend place, yaayu xale bi ak moom ci boppam ñoo dend place. Nee nañ dañoo jékki-jékki rek xale ba yuuxu ci douche bi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, ndax kër gi ñoom ñoo ko bokk. Ci noonee la ñu laaj xale bi, xale bi ni leen Mor L moo jël baaraamam dugal ko ci sama fi may sawee. Donc noonee la ko waaja moom it daal di nangoo nii rek, dafa bàyyi ba patron am génn, nee na ci la dugalee loxo bi ci awra xale bu jigéen bi. Xale bi nag xam naa ni loolu dafa metti ci moom, dafa yuuxu yuuxu yu metti ba ki nga xam ne moom mooy papaam ci douche bi la tool di ko dégg. Ci noonee nag la ñu daal di ñëw jàpp waa ji. Loolu nag tax na ba waa ji moom ci boppam amul lu muy weddi, ndax xale baa ngi taxaw di ko tuumaal di jooy. Waaye nag waa ji li mu wax rek moom mooy dafa moom ci boppam seytaane daal moo ko mën. Noonu sax la waxee. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy tailleur boobee, nee nañu rek dañ koo fas yéene jàllale nag ca ndungo seen ci ginnaaw bi nga xamee li mu def doy na waar ba weesu lool. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag daal nañ koy teg loxo ba tëj ko ci benn bërëb, te xam naa ni dinañ ko jàllale. Muy mbir mi nga xam daal doy na waar en tout cas ba weesu lool. Leneen li ko gën a doy waar, mbokk yi, muy ki nga xam ne dafa wuruj lu toll ci 22 millions ba noppi ñu koy wër, mu masque wu ba mel ni jigéen ngir rëcc, waaye nag mujj cee mucc ndax alkaati yi teg nañ ko loxo. Wàllum njuuj njaaj la. Waaye nag waa ji moom ñu ngi ko doon wër ci benn mbir moo xam ne daal wàllum suuf la, muy ay millions yu bëri yoo xam ne daal waa ji moom ci boppam daal dina koy récupérer. Muy rek mbir mi nga xam ne daal ma nga xewee ci Tivaouane Peulh. Enquête kat yi nag ca commissariat bu Géejawaay daal nañ koy mujjee teg loxoom. Waaja nag ba mu defee li muy def ba noppi daa daw, ñu koy wër. Muy rek wàllum njuuj njaaj. Ci noonee lañ ko teg loxo. Waaye nag biñ ko tegee loxo, alkaati yi sax dañoo ree, ndax suñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy éléments yi jugee yi ruusee ci enquête bi, waaye ci boppam dafa jël benn terrain wala boog ay terrain jaay ko. Waaye nag li mu ko jaayee dafa bëri ba noppi terrain yi ci boppam nee nañu amul. Muy rek ay doomu aadama yu bëri yoo xam daal ku ci nekk dafa dem defi plainte. Bi nga xamee ni calculer nañ lépp, mi ngi toll ci 22 millions ci suñuy koppar. Ci noonee ñoom alkaati yi daal nañuy def ay enquête, dugg génn, waaye nag daal di am ay information yu bëri. Ñoom alkaati yi nag mujj koo localiser ci benn kër goo xam ne mi ngi nekk foofee ca Tivaouane Peulh. Bi ñu egsee nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëkkandoom dañ doon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, di leen baab naan leen nekkul fi, maanaam daal dañ ko doon nëbb. Noonee sax la alkaati yi xamee nag lii feesul seen nopp. Ñoom ci boppam ñu daal di vérifier. Ba ñu xoolee ba ci biir la ñu gis ni waa ji ndekete mu ngi woon ci bërëb boobee, ndax dafa amoon ci néeg yi benn néeg boo xam dafa tëju. Ci ginnaaw bi ñuy fuyee kër gi, am na ci benn néeg boo xam ne moom dafa tëju complètement. Waaye nag ñu xalaat ni am na ku nekk ci biir, ñu insister ba mujj gi ñu dugg ci biir néeg bi. Bi ñëwee dañoo ñëw rek fekk waa ji ci boppam mu sol yëre jigéen, maanaam daal ngir tromper vigilance su ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi. Loolee lépp ngir bañ ñu jàpp ko nag la. Waaye nag waa ji ci boppam biñ ko tegee loxo wanewul benn résistance, dafa taxaw rek nangu ñu jàpp ko. Ci noonee sax lañ ko jàpp ba yóbbu ko ci commissariat bu Géejawaay ngir mën a def ay l'enquête. Waaye nag ay plainte yu bëri ma ngi ko fay xaar.
Muy rek ci turu waa ji nga xam ni moom la ñu teg loxo. Ci ginnaaw bi nga xam ne nag téye nañ ko, téye négandiku lu ab diir, mujj nañ ko présenté foofee ca parquet bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Mu ngi war a tontu nag ci li nga xam ne moom lañ koy toppee, muy ay njuuj njaaj ak wuruj yoo xam ne daal tuuma la ñu ngàddu ko ci ndoddam. Te loolu lépp nag mu ngi aju ci ay terrain yoo xam ne daf ko doon jaay ci dossier bi nga xam ne daal ma ngay wéy rek di jur coow ak li nga xam ne moom mooy ay réaction, ndax mbir mi dafa doy waar en tout cas ci circonstances yi nga xam ni noonu la ko doon amalee. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, li moo nekkoon suñuy actualité des faits divers ci suñu ginnaaw revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama gaay.